Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér. Ñu ngi am mbégte bu baax ci ñëw ci jataay bi, ndax sëñ Sissoko ak sëñ Mouhamed Dia ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi doon ko def ci ay ndogu. Suñ dundalee weer wi ci ndogu ba weer wi dee, buñ defee Aïdul Fitr ba noppi muy feetu korité, ñu woo bokki taalibe yi def jataay bu mel nii sant sëriñ bi. Ñu ngi leen di ndokkeel. Ni ko jëwriñ waxee rek, Touba la ñu nekkoon bi ma sëñ Mouhamed di woo, xamal ko ne danañu ñëw incha allah, donte Touba la ñuy fekk waaye danañu fa jóge ñëw. Bi mu laajee sax xam naa jàppoon na ne déplacement yi ak yooyu day xaw a metti, ma ne ko ñun moom fu ñu dégg liggéeyu sëriñ bi danañ dem, ndax sëñ Touba moom rek moo ñu mënal lu kenn mënut ci ñun, moo ñuy defalit lu kenn mënutu ñoo defal ci àddina. Loolu moo waral ñu ñëw tey rek, tey laa leen mës a gis sax comme ni ko jëriñ waxee, waaye da ngay jóge fii ba bitim réew di dem ci dëkk boo xam ne mosoo leen a gis, xamoo leen, te sëñ bi rek yóbbu la fa asamaak fii kon ci réew mi. Maa ngi nuyu sëñ Jili Lam mi ma àndal, di sama xarit, di sunu jëwriñ, di jàmbaar lool ci liggéeyu sëriñ bi. Fu nu jëm fu nekk nooy ànd ci liggéeyu sëriñ bi. Ñi ko ku baax ki waxee léegi rek ci thème bi nga xam ne moom lañ ma joxoon mooy tasawudu si xaar, rawatina nag ndaw ñi ak song gi ñu songu sëriñ bi jëme ko jëm ci lu baax. Nu xam ne thème bu am solo la, ndax sëñ Tuubaa bi muy woote ndaw ñi la njëkk a ciblé. Bi mu wootee ba noppit ndaw ñi ñoo ko njëkk a wuy si. Bi muy woote sax moom ci boppam ci daayira at yi demewut noonu, ndax buñ la waxee ne bi ko tubaab yi di sonal booba ci ay 40 at falo fanweer ak nangam rek ci lañ ko tàmbali di teg ay coono ak ay tuuma. Fi mu ne bariwaa na lu ñu lay nettali ci maam Cerno Birahim di la wax ne ba muy dem Ndar, maam Cerno ba muy dem Ndar booba tut tànk la ci Zahir, booba tut tànk la ci Zahir, nga xam ne ñi waroon sëñ bi kenn ku ci am fanweeri at amul booba. Waaye pas-pas bi ñu amee woon moo nekkoon pas-pasu bu dëggu boo xam ne léegi laa koy nettali sëñ Jiili mii ci biir. Ma ne ko soo demee Makka fa ñuy wax Uhud, nga xam ne 70 saxaaba lañ fa rey ci benn bis. Seydina Hamza foofa la nekk. Soo ñëwee ci biir Uhud dañ fa def nañ fa benn bàmmeel bu mag boo xam ne fa la ñu def Hamza. Wax naa ko léegi laa koy nettali sëñ Jiili, ma ne ko tàndarma ji am Uhud sax Uhud rek la am, soo fa génnaatee amu fa. Wax nañ ne sax boo fa jëndee tàndarma juróom-ñaari doom soo ko ca lekkee sun borom jéggal la say bàkkaar àddina ak alaaxira. Dem nañ fa ay yoon wax dëgg Yàlla, te ñooñu ay jàmbaar lañ. Waaye ci biir 70 yooyu da cee am koo xam ne bi muy faatu faatuwaalewul loxo, te booba fanweeri at ak juróom-ñaar la am, ñaari loxo yépp dañ koo dagg. Dañoo dem xare, mu jàkkaarloog ab yéefar wuti ko, te moom yorul jaasi, yat la yor. Waaye pas-pasam ci diine may na ko, comme dañuy taxawal lislaam rek bakkanam la ciy teg, te booba fanweeri at ak juróom-ñaar la am. Bi mu songa yéefar bi mu dagg loxo ndeyjoor bi ci mbagg mi mu wadd, nga xam ne loxo bi téewoon yat bi moom wadd na, waaye taxut mu arrière, mu riir wutiwaat ko, mu daggaat loxo càmmoñ bi ci mbagg mi, nga xam ne ñaari loxo yépp dem na. Bi ñaari loxo yépp daggee nag mu riiraat wuti ko nag, ci la yéefar bi jël jaasi ji samp ci kanamam, Ne ko xif, taxawal, mu taxaw, mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Dal ne ko li la jaral ma dagg sa ñaari loxo, amutoo doole riir di ma wuti, lu dëggu la ci yow. Kon ci yow laay jaare dugg ci diine. Nga xam ne kooku li ci gën a triste mooy bi mu duggee ci diine, waa ji da koo daldi laxasu ne ko doonte dagg nga sama ñaari loxo, jéggal naa la, doonte tey ñoo bokk diine tey, comme ñoo bokk lislaam rek, yow baal naa la, yaay sama mbokk, yaay sama xarit. Te boobu yóbbu na ñaari loxo yi, te boobu fanweeri at la am ak juróom-ñaar. Sëñ Tuubaa nag dafa ci pas-pas yooyu saxaaba yi amoon, daf cee feeñal taxawaayam ci ndaw ñi. Am na xasida yoo xam ne bi mu koy bind booba ci sëñ Mor Anta Sali ngi fi, ay Munawiru, mu layin, tasawudu sixaar, tasawudu subaan. Ni mu bindee yóbbalu ndaw ñi, noonu la bindee yóbbalu mag ñi. Waaye yóbbalu ndaw ñi moom, ba mu ko bindee ba muy jeexal bunt bu njëkk ba, yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikuhu la Abdul xadimul Ahmadu, ba mu koy jeexal def ne haakum nasihati lakum fa tarbaun dunya wa uxra maa xawmin aflam. Ca Masaalik nag la tollanti bayit ya: yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman xala amal, yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil afsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa walaazimu man la yazaalu xaabida li rabbihi ilal huda wa xaida fa kullu man baadara waxta shixari ilal huda staraaha waxtal kibari. Fa kullu man baadara waxta shixari ilal huda staraaha waxtal kibari nag mooy tarbiya. Loolu sëñ Tuubaa da cee xàmmeewul ndaw ak mag. Sëñ Saaliwu Mbàkke sama sang ba dafa am benn bis mu am ku muy jox ndigal, jox ko ndigal lu diis. Bi mu jógee kenn ci bëkk néeg gi ne ko: Mbàkke, kii de li nga ko digal mbaa dina ko man? Mu ne ko: xaw ma dina ko manam duna ko déddi, waaye duma ko yërëm ndax pay ga laa xam ëllëg. Li ko sëñ Tuubaa di fay laa xam, moo tax duma ko yërëm ci li ma koy digal. Loolu nag dafay wone ni ndaw ci ak ndawam bi muy toll ci digg doole, parce que da ngay dégg Sénégal ñuy wax ne toll ci def ko, weesu ko, bàyyi ko ayut. Ah kay, parce que Yàlla day rey liir bi juddu léegi, di rey ki fi am juróom-ñaari fan, di rey. Gis nga liir day juddu def ay weer ci crèche, nga xam dañuy wax ne air bi munu ko munta dund ci oxygène bi ci biti, dañ koy jox oxygène, yaay ji dem ñu bàyyi ko fa di ko toppatoo ba mu dëgër. Ndéem Yàlla mën a wàcce nit ci àddina munta connecté ci oxygène bi fi nekk, nga xam ne kon kooku xeebul ndaw, xeebul mag. Léegi nag ci bi ngay nekk ndaw di am sa doole, di man, di mën a di def, di tële, ci la la sunu borom nag. Moo tax sëñ Tuubaa xaddis ba sax wax na ko ne na nga moytandiku sag ndaw balaa waxambaane ñëw, sag màgget. Mooy bi ngay toll ci sa digg doole lépp la yomb. Waaye sunu borom dafa waxoon fële nii: man maa leen bind ci kattan, dinaa dem ba yàgg, allahu alladi xalaqakum min donfin summa jaala min baadi dofin quwwa summa jaala min baadi quwwatin donfan wa shiba. Da ngay juddu néew doole. Liir bu juddoo lenn rek lañ ko dul jàngal, mooy buñ ko sexelee ween nan lay xëcce meew mi, loolu rek lañ ko dul jàngal. Loolu kéemtaanu suñu borom la. Fi ne liir boo gis mu juddu, su ko yaayam joxee ween bi rek, na muy xëcce meew bi moom xam-xam la bu ko Yàlla di bindaale. Dañ koy sexal rek mu xëcc. Loolu moom kenn xamut fu ko suñu borom bind. Maanaam nit da nga koy sexal rek mu xëcc. Terewul itam ci néew kàttan goog nga xam ne bu sangoo dañ koo sang, bu tëddee dañ koo tëral, bu lekkee dañ koo jox mu lekk, su naanee, su feebaree, Yàlla sax dina toll foom dina ko jox feebar, liir biy jooy te du wax, du mën a wax li koy metti, te moo ne cër yëpp Yàlla defal na ko ko. Kon léegi allahu alladi xalaqakum min donfin, Yàlla dama leen di bind ci néew doole. Léegi su ma jaala min ba'di du'fin quwwa nag, soo demee ba sol sa dàllu baay nag mu jot la, nga sol sa yére yaay mu jot la, nga xam ne léegi waxambaane nga, su waxee nga ne kii jamono da ko fee raw. Léegi nag su boobaa saytaane da lay wër ak xeeci meññentif yépp, mooy lépp lay yomb, loo bëgg rek mu ne la kaay mi ngi nii. Àndub saytaane nag mooy diggante xorom ak ndox ak suukar ak ndox, lu mu yàgg-yàgg ci seey lay mujj, ndax moom dafa taxaw yore dooleem te soxlawul lu dul ndaw ñi. Sëñ Tuubaa bi mu xamee loolu ci la tàmbalee def orientation, xamul woon ndaw. Am na benn mag moo xam ne dafa fekki sëñ Tuubaa Gabon bi muy dem, muy sëñ Modou Lo Dagana. Bi muy dem Gabon booba transport yombul. Ku ne xam ne ni fii may wax ak yow nii dem Gabon yombul, parce que visa bi ngay am sax pour dem Gabon actuellement faw ko fa dëkk Moo lay yónnee invitation nga door dem ci ambassade bi. Donte ci pays Afrique, ci Afrique la bokk, dem Gabon dafa jafe période bii may wax ak yow. Soo fi jógee itam, soo demee, maanaam jóge Gabon dem ay Lambaréné, dem Mayumba, dafa jafe parce que foofu climat bi du tout le temps lay neex, parce que foofu climat bi dafay taw. Des fois dana tegle lu mat semaine boo xam ne 24 heures sur 24 day taw, te vol pour mu jug du am zéro virgule nangam, 100 % rek lay am, 99 virgule nangam vol du jóg, 100 % rek lay am pour jóg. Te boo demee Gabon, moom bi muy jóge fii di dem Gabon, booba transport amul, ndax booba Njaareem gii rek amagul terrain, oto yi eggaguñu fa, ndax terrain sëñ Tuubaa ko fi, sëñ Modou Saa ko fi indi. Ndar booba terrain ngay am. Mu jóge fii ne day fekki sëñ Tuubaa Gabon. Keroog bi mu ko njëkkee wax mag ñi, dañ ko wax ne ko waxal rek ne yaa ngi dem waaye da ngay faatu. Mu jóge fii, sëñ Moussa Ka way na ko, ku weddi laajal sëñ Modou Lo moom Dagana, bam laataa fekki Bamba booba sori na. Xëye na kokki guy bisub talaata, ne maññ ci géej gi bañ naa xat maasa te déwén sa, nga xam ne fii ak Gabon at la ko jox, la ko dox. Talaata la fi jóge ba talaata ja ca déwén sa ci lay door a gisee ak sëñ Touba Mayumba. Xoolal kooku pas-pas bi mu amoon, te bi muy def loolu boobu amagul 40 at la jóge fii dox fekki sëñ Touba Gabon. Bi mu demee fekki sëñ Touba Gabon, nga xam ne sëñ bi nee na 5 at, 5 ans yoo xam ne nii 1895 ba 1900, nee na gisul kuy wax olof mu naan dama ne, mu naan mani, gisul nit ku ñuul ku mën a waxal mu koy tontu. Sëñ Modou Lo Dagana la fi gisaat, moo ñëw seet si ko ci digg àll boobu, nuyu ko, wax ak moom, mu laaj ko nan nga def ba ñëw ci dëkk bi, ndax ñëw fi dafa jafe. Ku ne xam na ne bi muy dem bato lañ ko fi jëlee, moom sëñ bi yóbbu ko, ndax bi ñu yóbbu sëñ Tuubaa ci géej gi boobu Sénégal amagul indépendance. Nationalité français lañ defal sëriñ bi. Biñ gëstoo lañ door a xam ne il fallait que tubaab bi defal ko nationalité français pour mën ko exiler. Booba Sénégal amagul indépendance, ci lañ ko yóbbu. Waaye sëñ Modou Lo Dagana moom, bi ñu ko laajee, dafa wax ne li tax ma defal sëñ bi loolu mu jaral ma ko, nee na bi muy doon gane di am 11 at, 12 at, da daan fekk sëñ bi ci ak garab rek mu toog di bind. Muy def su ñëwee toog ci wetu sëriñ bi, xamul lu ko indi ci sëñ bi, day gis sëñ bi mu toog rek ak taar bi, yëri yéeg ni mu melo, mu ñëw nuyu ko, toog ci kanamam. Bu toogee ba yàgg ne ko ñaanal ma, mu ñaanal ko, mu jóg dem. Xamul kuy sëñ bi, gis na ne daal leer a ngi ci sëñ bi, mu neex ko. Benn bis mu def ko mag ji mu bokkal ndey ak baay ñëw fekk ko fa, daal dem boole ko ak baayam, ne ko Modou Lo de am na góor gu muy toog fële ci tund wa, góor gi daal xaw ma lu ne ci moom, waaye ku mat a xool la, ndax daal da koo bëgg. Biñ ñëwee, bi mag bi baay ji ñëwee gis ko, ne ko kii nga xam ne dafa commencé di am jafe-jafe ak buur yi ak tubaab yi, nan nga ko mën a fréquenté? Yow da nga maa bëgg a indil problème. Keroog nee nañ sayu matt wi sëñ Modou Lo Dagana taxani woon, da ko koy dóor ba yara ba deret ji di tis di dal sëriñ bi. Sëriñ bi di ko wax ne ko bàyyi ko, mu ne ko man awma lu may wax ak yow, sama doom laa am lu may wax ak moom. Te boobu 12 at, 13 at rek la am, te li muy toppit xamu ko. Waaye mu di ko def ñaari yoon ba ñetteelu yoon. Nee na benn bis muy def heure bu ko buñ ko dóoree bi mujj bi dañ koo dóor ba pare pini ko, yeew ko, nga xam ne nangu munta dem. Waaye biñ ko tekkee rek daal di daw ñëwaat ci sëñ bi. Nga xam ne bi mu ñëwee toog nag, daa toog tuuti ñëw nuyu sëñ bi, sëñ bi fayu ko. Mu toog ba yàgg jekki-jekki rakk ji topp ci moom ñëw ne ko daw sil gaaw, sunu baay génn na àddina. Nee na mu ne bëreet di dem, sëñ bi tee ci tànk bi ne ko toogal, mu toog. Sëñ bi ne ko jógal nodd, mu ne ko sama baay jàngalu ma nodd. Mu ne ko jógal nodd, mu ne ko xaw ma nodd de Mbàkke. Mu ne ko andu sil, mu andu si, mu tifli ci bët bi di ko ñaanal, di ko ñaanal, ne ko jógal taxaw. Mu jóg rek daal di kàbbar, daal di tudd allahu akbar. Nee na bi mu noddee ba toog ba ne groupe toog, jekki-jekki sëñ bi jàpp ci tànk bi nii ne ko téye ko, ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko sa baay noddu gii nga noddu ci laa ko rammoo ngir mu dem aljana, ndax dóor yim la doon dóor suñu borom da ko ci doon xaaru. Soo mënul woon a noddu, bis boo faatoo soo demee, bu demee dana fa fekk lu ko metti. Kooku bi muy topp sëñ bi xamul woon lu sëñ bi mel, xamul woon luy sëñ bi. Waaye moom bi sëñ bi demee ci géej gi it, dégg nga ngor gi mu am, mu ne moom it ngoram mayu ko mu toog di xaar sëñ bi ba sëñ bi jóge ci géej gi te demul fekki ko, ndax li ko sëñ Touba defal ci waajuram woowu moo waral mu ne damay dox fekki sëñ Touba Gabon, ma gis ko wala ma faatu, lu ma ci am jël dem. Kon jaayante la def ak sëriñ bi, fay ko ngoram. Léegi nag lu dàq sëñ Touba moom dañ koo gisul ci xarnu bi ñu ne, lu dàq sëñ bi amul. Fi ne ñun ñi ñëpp ne ci baas bi, kenn ku ci gis sëñ Touba mbaa sa baay gis ko amul, waaye sëñ Touba la gënal lépp. Démb rek maa ngi koy waxtaan ci benn baas barki démb, mooy soo demee ci sëñ Muntaxa mi, bi ñu mujjee consulter, wax nañ ne 150 daayira ñooy ziyaare par jour. 150 daayira, 150 daayira, ñëpp duñ jox sëñ Muntaxa loxo, jëwriñ ji rek kay joxe loxo, jël alal ji jox sëñ bi. Léegi xam nga lu ñu fay xaar? Sëñ bi tifli leen.
Bu leen sëñ bi tiflee rek ñuy dem de. Te pourtant soo génnee ci mbedd mi, ku la tifli ngeen xeex. Te moo ne boo da ngay jox sëñ Muntaxa ay millions di xaar mu tifli la, da ngay dégg ku naan la sax waaye sëñ bi tifli tam bi dal na ma sa waay, daal di koy raayoo ngir def ko xéewal. Te bu génnee ko tifli ñu xeex, tifli woo kon am na leneen lu ca rax. Ba man gis naa koo xam ne période bi ñuy def journée xasaayid yi, Nations Unies la jógee, Washington la jógee, ñëw Sénégal, yor lu tolloo 70 million, ñu daggal ko billet pour mu ñëw jox ko sëñ Muntaxa, jëlaat vol ci guddi gi ñibbiwaat Washington. Nga xam ne dañ koo daggal billet pour mu ñëw joxe xaalis bi ñibbiwaat, te ndaw la. Léegi nag xam nga loolu lépp lu ko waral, la ñuy jëndi sëriñ bi moo tax, mooy la sëñ ba am moo tax. Léegi nag sëñ bi nag dafa am ñaari baat yu mu wax, daf ne am na ñoo xam ne danaa leen yëlbu, am na ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba ca rab. Léegi nag ñan lay yëlbu? Mooy ñi taq ci sëñ bi, ñi nga xam ne dañoo jàppandu. Yére gunóor suy dox ci kaw yére da ciy jàppandu, waaye soo yëlëmee rek mu wadd. Ki nga téye nag moom ci sa loxo, kooku bu yëlboo du wadd. Sëñ bi nee na daa am ñoo xam dama leen a téye, ñooñu dama leen di yóbbu. Ñi may yëlbu mooy ñi taq ci man. Ñan mooy taq ci man? Mooy ñi ne man murit laa, mu leer la ne yow murit nga, mais soo jëfee ñu xeeb ko, soo waxee ñu xeeb ko, soo doxee ñu xeeb ko. Kooku ak muritam dafay doy ko, dafay doy waat. Te sëñ Tuubaa moo waxoon ne idil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahmaani xay su xasada. Murit daal yitteem yépp du weesu lu dul ngërëmal Yàlla. Aussi ci sunu bopp yi faaw ñu boole ci ne sëñ Touba, dama koy wax souvent, damay wax ne Sénégal dañoo war a def ci seen xel ni sëñ Touba wut ay mbooloo ñu koy topp taxu ko woon a jóg, intéressé wu ko woon. Daaru Salaam la njëkk a sanc ci dëkk Daaru Salaam. Keroog ba mu ko amee 100 taalibe la am, jël taalibe ya jox ko sëñ Gaawaan maam Cheikh Anta, ne ko jox naa la dëkk bi ak taalibe yi, boole ci sa bopp muy 90 taalibe ak juróom-ñeent, ne ko boole ci sa bopp muy 100. Kooku su ko mbooloo taxoon a jóg, balaa 2022 jot dina yor mbooloo. Mais li intéressé woon sëñ bi mooy nit ñu jub. Dafay wax ne wallaahi laysa yanfau sax su xadaa inda xululi ramsihi xayral huda. Sëñ Tuubaa daa giñ ne maa ngi waat ci Yàlla ne suuf de dara du fa jariñ nit lu dul ak jub. Jub mooy lan? Mooy li nga nekk, fexeel ba bu la ci kenn nax. Biig rek maa ngi koy waxtaanee ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daa dem ba jàpp ne benn bis la doom la sëñ Tuubaa yónni doomam sëñ Mënu Saafaal képp, yónni la ko def, mu ñëw mu bëgg koo rende, ñu laaj ko mu ne ndeketee doom dina dox diggante nit ak sëriñam. Modou Moussa Fall mii su ma xamoon ne su ma ko ndee àddina dina dem ba sama sang bi di ko yónni te du ma yónni man, kon du ma ko fi indi. Xoolal kooku pas-pasam, te ku ne xam ne ñun ñi ñëpp kenn seenagu ci pëndub Cheikh Ibra nag, waaye terewul xoolal gis-gis bu rëy bi mu amoon. Lan moo di murit? Mooy carte d'identité bi ngay soog bi ngay takk. Sëñ Tuubaa ngi koy wax ci biir xasida gi, laatu jaalisu sax san safihan fa jaalisu ar-rasida. Bu leen di toogaale mukk ak ku matadi. Xam nga kan mooy ko matadi? Ki nga xam ne su ngeen toogee waxi larax, waxi caaxaan rek la lay wax, mooy sawaay diw de am na fii. Pourtant ma wax la beneen secret, mooy yar bi ñu am ñun. Dama def benn constat ci soo demee ci ambassade yi di wut visa. Fi ngay wute visa da ngay gis jeunesse su Sénégal bi ñu bari dañuy wut si visa, mais suñ duggee ci biir consul bi ba keroog ñuy génn duñ tox, duñ naan, dañuy nangu seen téléphone ca buntu ba, dañuy yaru, lu ñu leen wax ñu def ko. Ki leen di defal entretien sax bu leen di laaj question dañ koy ragal ba duñ ko mën a tontu, te nit rek la. Waa respect boobu nga def ba dofoo ba mu leer la ne bala nga faa dugg yii yëpp doo ko jëfandikoo, nga bàyyi ko ngir nit, te Yàlla mi la ko njëkk a tere moom bàyyiwoo ko ngir moom. Feu rouge bii nit taxawu fa, benn lampe bu verte lañ fa def ak bu xonq. Soo egsee ba ci lampe bi bu rouge nga taxaw, su verte nga dem. Pourtant mi ngi lay jàngal sa doxinu àddina. Ndu tax nga respecté ko te tegoo fa nit? Dafa am sama benn xarit dafa brûler feu rouge fii ci Castor. Bi mu brûler feu bi, policier bi jàpp ko, ne ko sa waay xanaa gisoo feu bi? Mu ne ko gis naa feu bi de, yow mii laa gisul woon. Waaw, wax na dëgg. Su gisoon policier bi taxaw ci feu bi, li fekk policier baa ngi taxaw moom du brûler. Li fait que gisoo fa policier bi, gis na lampe kese la rek mu brûler. Léegi nag ndem yow ñeme woo brûler feu yi nga xam ne nit ni yow moo ko def, nga respecté ko ba bu la waxee nga def. Yàlla mi la njëkk a bind, te ku ëpp kattan Yàlla ëpp ko sañ-sañ ci nit ñi amut. Sëñ Muntaxa wax na ko démb ci Korite gi ne Yàlla du fo, te ku dogu la ci ay dogoom nag. Yàlla ku dogul ci ay dogoom la. Suñ sëriñ bi nu am, biñ koy yóbbu ci géej gi, mokkalul loo xam ne su ko ñaanee Yàlla, Yàlla fomm yoon.